Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sangat senang sekali mendampingi Wakil Ketua MPR Republik Indonesia beserta Ibu yang juga anggota DPR RI telah mengunjungi Khalif Jenderal Touba. Pertama-tama tentunya suatu kehormatan bagi kami bisa diterima langsung oleh Khalif Jenderal Sidi Mukhtar Mbacké pada kesempatan kunjungan kami ini, dan kami sudah diterima secara kekeluargaan di rumah siapa tadi?
Sëñ Atoumane.
Ya, kemudian kita sudah makan bersama, kemudian juga kita mengunjungi masjid dan sholat. Selanjutnya langsung diterima oleh Khalif Jenderal Sidi Mukhtar Mbacké. Pertama kami mendoakan agar Khalif Jenderal Sidi Mbacké selalu diberkati Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu sehat senantiasa, panjang umur.
Panjang umur.
Incha Allah. Sëñ bi, ambassadeur bi kontaan na loolu tey li ko sëñ bi dalal fii ci Touba, waaye tamit mu ngi sant bu baax sëñ Atoumane mi ko xamante ne moo ko dalal ci complexe Hizbut Tarqiyyah bi. Ñoom julli nañ fa, dalal na leen, lekk nañu ba suur. Mu moom bi pa mu ngi ànd ak vice président assemblée nationale bu Indonésie, ñëw ak soxnaam, ñu ñëw bëgg a gisanteeg sëñ bi, sëñ Sidi Mokhtar, ne kontaan nañu torop aussi ci li leen kii dalal, ci leen sëñ Jili dalal aussi, ñëw di jàpp leen ba gunge leen ba ñu gis sëñ Sidi Mokhtar. Kontaan nañ ci torop, ñaanal na leen tamit, ñu ngi ñoom tamit ñu ngi ñaanal sëñ bi, incha Allah Yàlla yokkal ay fanam tamit, waaye tamit may ko wér gu yaram. Loolu la ñuy ñaan. Nee nañ kontaan nañu torop ci liñ leen recevoir ci tey nii ak délégation am.
Ya, hubungannya adalah bahwa Indonesia sebagai negara berpenduduk Muslim terbesar dunia, kurang lebih 260 juta penduduk, dan nomor terbesar dunia, tentunya banyak kesamaan sesama negara Muslim. Nah, Indonesia selalu, khususnya saya selaku duta besar di Senegal, selalu menghadiri berbagai acara kegiatan di Magal Touba. Tahun lalu juga hadir, juga bertemu secara pribadi dengan Khalif Jenderal. Dan syukur alhamdulillah sekarang juga saya mendampingi Wakil Ketua MPR Republik Indonesia bisa bertemu kembali dengan Khalif Jenderal. Selanjutnya kami tadi telah berdiskusi dengan bidang ekonomi di wilayah Region Touba, sekaligus dengan Wakil Wali Kota Touba yang kami akan merencanakan mengadakan diskusi lebih lanjut lagi untuk meningkatkan ekonomi Indonesia dengan wilayah Touba ini. Antara lain untuk pengembangan sektor pertanian, khususnya padi di lahan tanah kering.
Nee na relation yi nga xamante ne moo am entre Indonésie ak Touba dëkk lu jege la, ndaxte à chaque fois bu amee màggal Touba, moom mi nga xamante ne moom mooy représenté dëkkam di Indonésie fii ci Sénégal, ci Dakar, moom à chaque fois dañ koy invité muy ñëw, même bu dul màggal Touba day faral di ñëw tamit Touba. Te nee na daawaati géej bi mu ñëwee sax ci màggal bi, gisante naag sëñ bi directement. Nee na relation yi ñu am daal yaatu na yaatu goo xamante ne yu bëri ñu ngi koy pare def, comme sànq rek ni mu ko jot a waxtaanee ak sëñ Jili pour affaire opérateur économique yi am fii nii ci Touba, ñi dajaloo comme ça dina am ay relation yu ñu leen booleel ak opérateur économique yu am Indonésie, loo xamante ne dinañ ko mën a def ci wàllu mbay bi, ñu gën ko yaatal, xool nan la ñuy mënee ut ay, par exemple comme foofu dañ fay bay ceeb gu bëri, nan la ñuy utee foofu ceeb boo xamante ne dinañ ko mën di ko jëmbat fii te du soxla ndox gu bëri, comme genre nu ñu koy waxee partenariat yooyu, incha Allah dinañ ko gën a def ak Touba. Nee na incha Allah dina ci gën a waxtaan ak sëñ Jili ak adjoint maire bi ñu ko présenté sànq, Moustapha Sow, ñu gën cee waxtaan, xool nan la ñuy amee relation yu gën a jegewantoo Entre opérateur économique yi nekk fii ni Touba ak opérateur économique yi nekk Indonésie, incha Allah.